Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw biñ sant Yàlla, ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax ci ndaje mi nga xam te ni suñu borom dogal nañu dajewaat ko fii nii ci dëkk bi di Touba Guéné Mbar, di fa amal bisub xasida bi nga xam te ne nii amaana yàgg nañ koo def, ñuy toll ci cinquième édition bi nga xam te ne nii dëppook 2023. Di si ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam te ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom mottali yéeneem ci toolu borom Tuubaa bi. Ginnaaw loolu dañuy ubbil ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy jëwriñ ñi ci waañ bi, nga xam te ne ni buñ ci limee ku mel ni sëñ Ibba, sëñ Modou ak sëñ El Hadji mi, day mel ni day daal di mat. Tey nag bis bi daa am ñuñ ko jagleel. Boo xoolee jëmm yi, ku si mel ni sëñ Fallou Badiane ak sëñ Fallou Gaye mi nga xam te ne nii dañoo nekkoon suñu mbokki talibé, suñ borom moom leen ci anam wi nga xam te ne nii moom la gën a rafete, ndax dañ doon sàkku maanaam nekk ci seenub liggéey ba saa borom moom leen ci, te ñu daan ànd ak ñoom liggéey bi. Tey ñu noppalu, ñu ne kat li gënoon a jaaru yoon, ma li gën a jaadu moom mooy lépp lu ñu fiy ñaan ñu jiital leen ci, lépp loo xam te ni dañ ko fi def ñu jiital leen ci, ñaanal leen suñu borom dool leen yërmande, suñu borom ubbil leen bunti leer ci barke bis bi. Kon xam naa noonu la ñuy joxee sëñ Ibba mi nga xam te ne ni moom moo jiitee liggéey bi, mu sànni ci ay kàddu. Sëñ Ibba, bismillah.
Auzubillah, bismillah, inna wali yàlla. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di wér, di ko ñaanal sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li ñuy santaatee Yàlla bu baax mooy comme ni ko jëwriñ Sëru waxee, lii mooy cinquième édition ñu koy fekkee di fi def journée xasida, doon ko bokk ak suñu ay mbokk taalibe comme ni mu ko waxee, ay sunu ay rak yoo xamante dañ doon fës lool ci liggéey bi, muy sëñ Fallou Badiane ak sëñ Fallou Gueye. Ñu jagleel leen bis bi, gisoon seen taxawaay lool, te ay mbokk taalibe yoo xam ne dañuy ànd di liggéey sëñ bi. Maanaam li gën a rafet rek mooy képp koo xamante jógee na fi ñu lay fàttaliku ci lu mel nii. Kon dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax. Comme ni ngeen ko gisee nii nag, waañ wi daanaka chaque année nii lay faral di doxee. Fu ñu xëyee ñiy wàcce kaamil dinañ wàcce kaamil, ñiy jàng xasida jàng xasida, ñi nga xam ne ñi ñoo fare ci waañ wi, lépp loo xamante luy wàllu berndeel la, ñun ñi ñoo nekk ci côté boobu daan ko toppatoo comme ni mu waree. Te lépp loo xamante ñu ngi koy def tamit, sàkkuñu si lenn dul ngërëmal sëriñ bi rek, moom mooy si suñu yitte. Ñu ngi siy sant ñi nga xamante ni saa su nekk, saa yuñ ko tàmbalee, buñ ko tàmbalee ba léegi, ñu ak ñoom ñu ñoo ko ànd ak ñoom. Di sant soxna yi tamit, ñu mel ni ay ñoom Ndiolé, ñoom Oumy Badiane, ñi nga xamante ñoom it bokk nañ si jëwriñ yu jigéen yi si waañ bi. Ñu leen si sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu koy fekkee ay déwén yu baree baree bëri, ndax dëkk bii di Gaynde dañoo soxla lu mel noonu. Moo tax dañ si sàkkuwaat ndimbal ñi nga xamante ñi ngi si dëkk bi, wala ñoo xam ne mos nañoo jaar si dëkk bi. Saa su bis bu ñëwatee ñi si jàpp bu baax a baax si seen xalaat Ak si seen maanaam koppar ak lépp lu mën a doon loo xam ne mën nañ ko jàpp, wala bis bu jotee ñu ñëw teew ak seen jëmm, dina gën a jëmmal liggéey bi. Ndax liñ koy def, defaluñ ko kenn, suñu bopp lañ koy defal. Ndax buñ fàttalikoo ci ginnaaw, ci suñu classe gi leneen lañ taloon, heure bii ñu ngi doon programme ay yu kenn xamul. Kon buñ demee bay organiser ay journée xasida di si santaat sëriñ bi, kon dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Ndimbal gi ñu ci sàkku nag mooy dañoo bëgg képp koo xamante yaa ngi yeewoo Gaynde wala nga di fi jaar, comme ni ma ko waxee, nga di si tàbbal sa li nga xamante moom mooy sa ndimbal. Même soo mënul teewit, lépp loo xamante xalaat bu rafet la wala gis nga buñ doxee woon nii mu gën a rafet, ñu ngi leen siy tàllal loxo di ñaan suñu borom dimbale ñu bañ fekkee waat ay déwén yu baree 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 bëri si barke yonent bi. Ah, jox sëñ Alaaji ku si mënee tàmbal ay quelques kàddu.
Ci kii waxtu ne ko ñun de. Salaamaaleykum waa mbokk yi, maa leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yal nañu Yàlla doon defal jàmm. Nag daanaka yu mel nii moom dama cee baaxoo da wax, waaye maanaam ñi nga xamante ni jagleel nañ leen bis bi daal, ñooñu moom dañoo fekkoon ne maanaam dañoo xawoon a sori ci ñun lool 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 sax. Waaw, looloo tax daanaka daal mënuñ cee wax lu bëri. Xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, fa ñu jëm dàqal leen fi ñu jógee. Yàlla nañ fa dajeeg malaakam yërmande. Yàlla na leen Serigne Touba teeru, moom mi nga xamante ni maanaam moo tax ñuy sonn fii tey ci bés bi. Waaw, képp ku ñëw ci bés bi ak ku ñëwul rek, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sànni kàddu.
Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, ak xalifa Baye Fall bi sëñ Modou Menn, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ak mboolem jullit yëpp, di baalu àq ñëpp ci tabaski bi nga xam ne génn nañ ko. Di wax ci journée bi, di wax ne ñoom niñ ko waxee rek, cinquième édition lañ nekk. Chaque année daal ñu ngi ciy def loo xam ne wax dëgg day kawe suñ jort. Loolu nag bu amee, maanaam pasteefu taalibe la. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokk, gën a yokk xéewal yi. Te ñi nga xam ne ñooy ñaari xale yi nga xam ne ñoom lañ leen rendre hommage, muy sëñ Fallou Gaye ak sëñ Fallou Badiane, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla oyofal suuf seen kaw. Ne ñoo nekkoon ñaari xale yoo xam ne ñu jàmbaare woon ci liggéey bi la, yu takk woon ci liggéey bi, yu joxoon cër daayira bi, nekkoon ci ay jàmbaar lool. Kon suñ defee lii, dañoo def li ñu war. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla oyofal suuf seen kaw. Ah, ñun nag comme ñoo féete woon côté waañ wi, ñun dañuy jëlaat ngërëm yëpp ca jiital ci Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy jawriñu waañ wi, mu santal ñu jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, mënuñoo def lépp te santuñ jigéen ñi, parce que tey lépp lu fi ab bernde ci seen loxo la jaar, te lépp jaar na ci yoon. Di ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri bëri, bu ñëw dàq sa morom. Dëgg yaa am ñi ci Gayna Baar gi nga xam ne moom lañ am muy suñ dëkk, Yàlla na fi Yàlla def ay xéewal, Yàlla na Yàlla dëppaat xale yëpp ñu nekkaat ci yoonu jub, yoonu siraatal mustaqim, ñu nekk ay taalibe Serigne Touba dëgg-dëgg. Te loolu la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko suñu moom defal, te Serigne Touba mën na ko te danañu ko defal bu soobee Yàlla. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Kon buñ déggandooyee kàddu yi, day mel ni leeral nañ cosaanu liggéey bi, waaye it dayob liggéey bi ak tolluwaay jëwriñ ji nga xamante ni moo nekk ci waañ bi ak ñi mu ko ànd ak, leeral nañ ko, waaye wan nañ seen yéene it ci bis bi. Kon dañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, dañuy jox mbokk taalibe yi nga xamante ne ni ñoom daan nañ ànd ak ñaar ñi nga xamante ni tuddee nañ leen bis bi, ku ci mel ni Serigne Fallou Gaye, ñu jox alim yi mu def ci moom ay quelques témoignages, ñu paree jox sëñ Ablaye mii moom tamit mu def ay témoignages ci Serigne Fallou Badiane. Kon Ali, bisimilah.
Asalaamaaleykum waa daayira bi, maa ngi siyaar ñëpp, di nuru sant bu baax sëñ Sawru ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngi fi taxaw. Di gàttal rek di wax ci li nga xam ne mooy ki nga xam ne suñ genn wàll la woon, muy sëñ Fallou Gaye. Mu nekkoon nit koo xam ne nit ku baax, ku jullite, koo xamante ni lenn dong moo ko taxoon a jóg: boole ay nitam, boole ay mbokkam. Foo ko fekk ci lu baax lay wax, ci lu baax lay yëngu. Bu nit ñi féewaloo tuuti sax, moom nii ko day yëkkat téléphone am, lu mu sori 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 mu woote ne ah diwkat lii ak lii ak lii am na fi. Te loolu ku yëg ku baax rek ak ku am xol bu laabir rek moo ko mën. Ñun nag suñu xol dafa fees trop, te am loo xam mënuñ ko wax ci moom, parce que dafa nekk koo xamante ni mag la si ñun, mais sori woon na torop torop si ñun. Lu ci bëri nag moom moo koy def. Kon am na yoo xamante ni dañ koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko ak boole ko sëñ Fallou mi nga xam ne ñoom ñaar mën naa ne benn la woon. Bu fi neexaanee Ñoom da ngay dem foofu fekk leen fa, foo fekk foo wiire gis Sëñ Fallou ak Sëñ Fallou Gaye ñoo ànd, parce que ñoom nekkoon nañ ko xamante ni mën naa niñ meloon. Man bokk am na loo xam ne umpale naa ko ci, parce que nekk nañ nit yoo xamante ni nit ñu yaatu yu ubbeeku yu laabiir, te tamit nekkoon nañ ay royukaay si ñun. Ah, di gàttal rek te xam ne loolu lañ mënoon wax, am na loo xam ne mënuñ ko wax lu bëri.
Jërëjëf sëñ Ali, kàddu yi am na solo lool. Daa mel ni buñ ko déggee am na ay maanaam kàddu yu mu sax ci Serigne Fallou Gaye mi nga xamante ne ni tey moom bokk na si niñ day ñiñ jagleel bis bi, ndax maanaam moom tamit day mel ni ak sëñ Fallou mii nga xamante ni mooy sëñ Fallou Gaye benn lañ woon. Suñ borom dogalaat tey ñu boole leen benn bis si yenn jamono ñu bokk fi jógeendoo. Kon ñoom it dañuy jox ki nga xamante ne ni daan na ànd ak Serigne Fallou Badiane mii, moom it moo yëkkati si ay kàddu. Bisimilah sëñ Ablaye.
Salaamaaleykum, ñooy nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Bon, sëñ Fallou nag moom wax ci moom yomb na, parce que man moom boo xoolee sax daanaka ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, defandoo lu bëri aussi. Mooy loolu, doonoon na nit koo xamante ni maanaam alalam du ko boole kenn, bilaa walaay taalaay. Kon tey maanaam wax ci moom dinañu yomb lool. Waaw, ba ci tey lii nga xamante ni mooy journée xasida bi, ku ci daan sonn la. Barki sëñ Bamba, ku ci Pastef woon tamit mooy loolu, amuloon kenn ak xaar ma yàlla. Xanaa kon duñ def lu dul maanaam di ko ñaanal fi mu tëdd gënal ko fi mu jugee ko. Te loolu sax maanaam am nañ ci xel mu dal, parce que maanaam wane woon na ko fii kat daal, te dara du hasard quoi. Waaw, amoon nit ku baax la woon. Boo ko maanaam amul kenn xaar ma yàlla, xale ak mag ak ndaw foo ko fekk mi kaf di ree, am ak ñëpp jàmm. Musuma gis koo xamante ni maanaam day taxaw naan kii dama am ak moom problème ak affaire yooyu noonu. Nit ku baax la woon, mook Fallou Gaye moom noonu leen ñëpp. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal fañ nekk gënal leen fi ñu jugee, barkeb Seydina Mohamed bilaa walaay.
Kon buñ déggandooyee day mel ni kàddu yi benn kàddu la, mooy ñaari jëmm yi benn jëmm la woon. Jenn jëmm la bu ma ko waxee moom mooy ñoo bokkoon ay jikko, bokkoon nañu doxee, bokkee maanaam nu ñuy waxee. Ba tey saa borom moom mënoo leen ci jenn jamono ñu bokk tamit ci nuñ leen moomu ne daanaka ñoom ñëpp nit yi oto lañ woon. Ba tey saa borom ñoom ñëpp foofu la leen jaarale. Kon day mel ni dara du hasard buñ leen boolewaatee lii nag, day mel ni seenu liggéey moom moo rafet ba tax maanaam xel yi dajandoo ko. Kon dañ leen di ñaanal rek saa borom dolli leen tawféex, dolli leen sutura, dolli leen maanaam jàmm foofee ñu nekk. Xam naa duñ tëj te joxuñ sëñ Ablaye mii xam ne daanaka ginnaaw jëwriñ daa xaw a sori, moom mu am kàddu yu ñu ci sànni daal di ñaanal mbooloo mi. Sëñ Ablaye, bisimilah.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa daara bi yëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ko wér, ba lim yéene liggéey sëñ Tuubaa yëpp mu defee ko ni mu ko bëggee, ànd koog mbokku taalib yëpp. Di ko ñaanal képp koo xam ne kilifa nga ci yoon wi rek, ñu ñaanal yàlla nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Di santaat bu baax nag ci teewaay bi nga xam ne moom lañu teew nii ci bisab tay bi ak jëmmi bisab tay bi li ko waral ak li nga xam ne moom la ambu ci lu baax lépp. Nga xam ne lii ñuy fi def tey jii mooy jàng alxuraan bi ñu njëkk a def. Nga xam ne alxuraan moom lépp looy ubbee ko alxuraan rek, jàppal ne boobu bis moom da nga ci am li nga ci bëgg. Buñ toppee ñu buñ paree ñu noppi ci teg ci xasida yi, noonu lañ koy yendoo ba ngoon. Mu nekk bis boo xam ne nag bisub ñaan la, te bisub ñaan ak bisub fàttaliku. Muy lan fàttaliku? Mooy lan? Mooy ñaari xale yu fi jógee yoo xam ne dañoo nekkoon ci dëkk bi, nekkoon ci loo xam ne ñoo ko daan ànd ak ñoom ci bis bi, ci daayira bi, ci liggéey bi yëpp. Ñu nekkoon ñoo xam ne it jàmbaar lañ woon lool, ñu leen ciy fàttaliku. Ndax comme que bisub ñaan la, nañ leen ci fàttaliku. Waaye képp koo xam ne nii dëkk nga si dëkk bi, jógee fi tey rek, dugg nga ci fàttali googu ak ñaan googu nga xam ne tey dañ koy ñaan. Mu nekk loo xam ne nag loolu dañ koo tàmbali rek, waaye dañ ci bëgg saa bu bis bi accessé ñu dugal si ñooñu ñëpp ak ñi fi jugee ak ñi nga xam ne ni jugee woon nañ fi bu njëkk ñëpp, ñu dugal leen ci biir rek di leen fàttaliku, ndax bis bu bisub ñaan la. Kon nag mu nekk loo xam ne li mu ci wax rek mooy ñu ko ñëpp bàyyi xel, ndax xam ne njariñ la loo xam ne buñ ko xamoon rek dinañ ko fonkaat bu baax. Ndax sëriñ bi de dañoo war a xam ne xasidaam yi fi ñu koy jànge, lépp loo xamante ni tey day xëcc ak loo xam ne day jañ ci la gën a gaaw.
Ndax moom dafa boole dafu ak jalbu, mooy xëcc ak jañ. Te it dëkk buñ koy jàngee, jàppal ne dëkk booba buñ naan avancement da cee gën a gaaw. Ndax ku xool Touba na mel ak bu njëkk ni meloon, la fa sëñ Touba nekk moo tax ak la fa sëñ Touba ñaan. Xasida yam dam ñaanee ba Yàlla def loola lépp, moom lañuy jàng fii rek. Ndax la mu waxoon ne sama dëkk dana dem ba mel ni Makka, loolu yëpp teg na seen bët. Yaakaar naa dëkk bi ni Touba ni Makka di doxee rek lay doxee ci lépp. Léegi nag loola ba koy sëñ bi ñaan ci xasida rek la ko dugal. Kon xasida yi nuñ bëgg dëkk bi mel, wallahi la asim, buñ ko sellalee di ko jàng ci bisu xasida bi, nuñ ci bëgg dëkk bi mel nag mën na koo mel. Defar guñ ci bëgg it mën nañ koo am. Kon nag damay wax ne soññu ñi nga xam ne ndaw yi dëkk bi lañ, nga xam ne nii ñoo xam ne bis bi amul tijaan, amul murit, ñëpp ci war a jàpp. Ndax bisub ñaan la ak bisub fàttaliku ak ndax liñ ci yéene rek mooy turu Gaynde yegg fu ne. Kon nag ñoo ngi sant mboolem yëpp, di sant bu baax, di ñaan Sëñ Tuubaa li ñu bëgg ci bis bi rek Sëñ Tuubaa defal ñu ko, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax waaye daara bi yëpp, ñoo xam ne daara bi lii dong moo ko tax a jóg. Jëluñ dara ngir dara, lépp luñ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek ak ngir jëmmi dëkk bi, bëgg dëkk bi avancé rek, loolu rek lañ ci jublu. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di jéggalu waat bu baax. Dañoo xam ne jëwriñ nekk fii rek moo tax ñu teewal ko fi, waaye du dara, ñoo ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi.
Kon daa mel ni mën nañoo tëj jotaay bi, ndax maanaam maxanaame moom mooy leeral liggéey bi ak liggéeyu waañ wi nga xamante ni foofu la toll ak li nga xamante ni moom moo tax ñu tuddee ko ñaari jëmm yi. Dañuy wéyalaat rek maanaam liggéey bi, xam naa di yeneen li nga xamante ni moo ngi ñëw ci wàllum waañ wi nga xamante ne nii mbokki taalibe yi ñu ngi fi di waajal xéwal yi ak li nga xamante ne nii moom mooy programme bi nga xamante ni moom moo si des. Ñoo ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا من يسود ذوي ذوي العقول نهج الرسول ما يغفل ما يخفى ذوي ذكاء لذي البهاء ما الغداء ما الجفاء ذاك المتاع ذاك السجاه به يراه ذو الباء ذاك الولي ذاك النبي ذاك الصفي ذو الإجماع ذاك النسيب ذاك النسيب ذاك العجيب بعد الرباع وهو النبي ولا داعي وهو رئيس للأنبياء شمس الشمس رسول خير الأنيس للأولياء شمس الشمس رسول خير الأنيس للأولياء صفة الدور ديار الدور بدر البدور بعد دياي حيث الدور ليس كافور نبي نفور مبدي خلاي جنات أدي.
البرايا بلا خلاي لو البراء لو صفاء لو جماعة على انتقاي إلا من أو رام ظلما أو رام ظلما باقي لقائي وذاك يهدى وذاك يهدى له ويهدى ذات سخائي هدي المجير نور منير حيث بصير لزيادة هم الناصر دايم بصير ليس النصير لجديداي مسكن لساكن بسر لباطن مسكن لهاكن وسيداي من لناسي دلنا هجدي غاي هم باقي جبل غازي زد آخر باقي لغاي وهو جالي وهو الخفي وهو الناجي لذي البقاء.